Ci biir bàmmeel di ko toroxal ndax dafa def quelques bêtises yoo xam ne tey ji jugé gu ko. Loolu c'est illogique. Maanaam tey ji buñ ko nattee si xel kese kese, xam ngeen ne garde à vue kenn du maltraité nit tant que jugé wuñu la. Sa peine, sa sentence, balaa ñu lay jox verdict, daa fekk ñu jugé la d'abord. Bàmmeel foofu Yàlla récupéré na ruux bi, te ruux Yàlla dafa ne mi ngi barzak ba keroog moom bis bi mu xam, moom Yàlla, ba keroog bis bi mu xam. Ba indi na benn ay Alquran ba ñuy yeewu ba ëllëgi dañuy wax naan kan moo ñu yee ci suñ nelaw bu neex bi. Donc kii da nit koo xam ne dañ ko daan bëggal, kooku dina wax wax yooyu. Te en plus du ñëppay am bàmmeel, am na ñoo xam ne suuluñu leen, donc fa la ñu leen di mbugalee.
Amiral, man tudduma fi bàmmeel. Man question bi ma posé mooy ndax nit ki bu faatoo.
Da ngeen laaj, da ngeen laaj yi ñëw tontu leen. Mooy dafa am lu ñu programme seen bopp ñoom.
Man duma
Xam nga déjà yow fi nga njëkk a weddee sa bopp rek mooy boo nee nit ko Yàlla jugé gul war laa mbugal. Ñaata xeet la Yàlla mbugal ci kaw suuf bala sa yonent bi ngi dund, ñooñu daal leen jugé. Xeetu Nuuxu ba Yàlla labal daal leen jugé. Xeetu Luut bi Yàlla dëpp suuf seen kaw, Yàlla leen jugé.
Da leen jugé kay.
Bi Yàlla labal Firawna da leen jugé.
Bien sûr da leen jugé. Bu
Kon kay kuy jugé si kaw suuf kay barzaq taxul ñuy wax ko atteegul yow mën a xëyam koy weddi nga sa bopp.
Yow benn fan, benn fan sa Yàlla mooy 1000 ans fii ci yow.
Déggoo li ma la wax, dama ni la yow da nga bëgg a weddi ni Yàlla foog yow man xiyam lay siyee soogay mbugal, te Yàlla am na ñu mbugal ci kaw suuf fii balaa ñoon barsax te jugé gu leen.
Mais da leen jugé moo tax mu bëggal leen nag.
Kon koy jugé, kon ñu mbugal barsax jugé leen.
Non, mais foofu
nga sa bopp yow.
Sax Moustapha, Oustaz, nañu wax fan la leen Yàlla jugé, fan la leen Yàlla jugé.
Yow la xiyaam la leen Yàlla.
Mën naa ci tontu, mën naa ci tontu.
Non, déet, daf ne daf leen jugé ba pare.
Caaxaan nag def
Yow da nga ne Yàlla daf leen jugé ba pare, fan la leen Yàlla jugé? Fan foo ko Jugement boobu.
Da leen jugé, xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Andil ma jugement bi, jugement bi laa soxla.
Waaw, maa ngi si ñëw, xam nga lu tax?
Déedéet, indil ma jugement bi rek nag. Indil ma jugement bi, loolu laa la laaj.
Yàlla nee na, Yàlla nee na Dieu n'est pas injuste. Yàlla dafa ne du ma mbugal benn benn peuple.
Déedéet, loolu du jugement. Loolu du jugement. Loolu constat la.
Waaw, mais Mais da nga laajte, non?
Loolu du jugement.
Da ngay bàyyi ma tontu Su ma tontoo ba pare, si tu n'es pas d'accord, nga ne ma tu n'es pas d'accord, amul problème.
Waaw, jugement bi laa la laaj. Waaw, mais ñu ne indi jugement bi nag, waaw.
Waaw, léegi am problème. Su fekkee ne li ma la répondre satisfaire la, mën nga ma ne carrément sa réponse bi baaxul.
Déet, yow li nga indi du jugement yow tamit. Jugement kay mooy da ngay teg nit ki ne ko yaa def lii, defoo lii, léegi àtte naa la, loolu mooy jugement.
Bàyyi ko mu wax.
Waaye yow muslim doo noppi yow.
Xam nga Tey jii, nu mu tudd, peuple kii Nuux bi muy wax Yàlla ñii de mënuñoo changer. Loolu mooy atte. Maanaam tey ji koo xam ne da nga ko avertir ba sonn.
Nga ne lan mooy atte?
Nangu la nangu laa déglu.
Nga ne lan mooy atte? Lan mooy atte? Lan mooy atte?
Atte mooy For exemple, ma ñëw Al Amin, ma avertir la si benn mbir, ma avertir la plusieurs fois. Par exemple, su fekkee da nga Boo demee armée, ñoom dañoo am trois règles.
Kan mooy avertir? Kan mooy avertir?
Boo defee benn yoon ko
Yow ñu wax Yàlla ngay wax armée
Saa waay,
Maa ngi ñëw, maa xam nga tey ñun on n'est pas des robots.
Man jugement bi laa
On n'est pas des robots.
Yéen
On n'est pas des robots. Boo demee armée, dafa am trois règles boo xam ne moom la ñuy attee. Maanaam tey par exemple, Maa ngi ñëw, am na rapport.
ci armée.
Sànq da nga ne ci bis boo xamante ni xamuñu.
Donc on va répondre des réponses qui vous arrangent.
Léegi Fexe na ba génn sujet bi nga ko doon laaj.
En réalité. Non, si maa ngi si sujet bi, maa ngi ñëw.
Même ma ñëw rek, sëñ bi, yow dañ wax Yàlla ngay waxee armée ak ay nangam. Yàlla sañ-sañu suñu borom, Yàlla mooy fa'aalun lima yurid, mooy def lu ko neex. Ay looy armée tënk ko suñu borom subhaanahu wa taala, doo jël ay looy armée di ko attee Yàlla. Sëñ bi, bàyyi sa saaru xel yi ngay doxee. Attee Yàlla ak attee armée, ça fait de lii ay programme bu doomu aadama teg ci àdduna, nga bëgg cee tënk programme Yàlla. Nan ay looy armée ngeen ñett la am ak nangam la am ñeent la am, nga bëgg a attee waa Yàlla ay looy armée loo xam ay nit ñoo ko programmé. Ba indi la waay Yàlla da ngay indi ci alxuraanu karim bi nga ne moom gëm, mais pas ay armée. Alxuraan nga indi. Li ma safa laaj dafa leer naññ, ndax mbugal diggante barzak bu nit ki génnee àdduna ba keroog ñu koy dekkil, ndax mbugal am na fa wala amu fa? Ndax xéewalu am na fa wala amu fa? Loolu la laaj, waxuloo ay bàmmeel ak nangam. Li ma laaj dafa leer naññ. Kon boo indi laaj nii nga xam ne mënoo koo tontu, loolu ngay yóbbu question feneen. Li ma laaj dafa leer naññ, ndax nit ki génnee àdduna balaa moo dekki, diggante boobu ndax mbugal am na fa wala xéewal am na fa, waaw wala déet?
Li mu leen wax leer na. Du àdduna.
Mbugal amu fa.
Léegi Amina.
Loolu tontu naa ko.
Waaw.
Mbugal amu fa.
Bismillah, même ma ñëw.
Waaw, léegi su may développé. Mais bu ma kenn dog.
Déet, taxawal.
Non, après naa jox temps Léegi.
Non, defal ndànk rek.
Naa jox temps amiral.
Defal ndànk rek.
Waaw.
Amiral. Léegi bàyyi Oustaz Aba ñëw, après bu Oustaz Aba ñëwee ma jox la temps nga leeral.
Ok.
Bismillah. Nee na mbugal amu fa. Léegi Yàlla daf ñuy wax comme ni nga ko waxee ci aale Firawna, mooy ñu toppoon Firawna, dee nañ bu yàgg. Yàlla wàccee aaye ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne annaaru yuraduuna alayha guduwan wa asiya, ñu ngi leen di lakk ñoom ñu toppoon Firawna suba ngoon. Mu ne wa yawma taqumu saa adxilu aala Firawna asadda al azab. Ba keroog bis penc ci taxaw nag, ma ne dugal leen ñi ànd ak Firawna fi gën a tar mbugal. Te Yàlla mën a yonent Yàlla Muhammad sallam, ñu toppoon Firawna, ñooñ Firawna, ñu ngi leen di lakk suba ak ngoon ba keroog bis penc ci taxaw, may dugg leen fi gën a tar. Kon ñoom fa ñu nekk bokkul ak bés penc, te Yàlla moo ñu ngi leen fay lakk suba ak ngoon. Léegi fu ñu nekk ñoom? Bismillah.
Léegi aay bi taf naa ko nii.
Loolu yomb na.
Amiral.
Tontu na, ñu ngi barsax.
Muslim.
Yow xaaral ma wàcce Yow Mbodj.
Mbodj. Mbodj.
Bàyyi ma wàcce ko.
Dañuy waxal noppi Mbodj.
Ah, wàcce naa ko.
Salaamaaleykum.
Wàcce naa
Laajal leen ma ko mu am ndax dégg na laaj bi bu baax ba pare. Bu fekkee dégg na laaj bi mu tontu ci laaj bi.
Leer na de.
Bu dee déggu ci laaj bi moom
Laaj na
Leer na de.
nga laajaat ko.
Leer na de. Leer na.
Léegi i Gambien bi def na demande Oustaz Aba. Léegi xaaral ma dem ma may la temps.
Non, bu ko dugalagum de xaaral tuuti.
Léegi mais bala Kon Gambien bi boo ko fii lépp lay yàq.
Non, boo ko dugalee
Léegi xaaral ma may ko temps, dinañ ko dugal après, dinañ ko dugal après.
Ana amiral? Amiral na ñëw, amiral na ñëw. Amiral na ñëw tontu.
Amiral mën nga ubbi sa micro, bismillah.
Xam nga, Farouk n'est pas un robot. Su fekkee ne yéen da ngeen a bëgg may répondre comme ni ngeen ko bëggee, je suis pas un robot.
Loolu wax nga ko ba tey.
Damay répondre comme man ni ma ko analyser. Mais non, ni nga koy tontee, non. Non,
Hey amiral, avant nga yéeg dégg nga laaj bi bu baax a baax a baax.
Mais soo ko analyser doon alxuraan.
Bàyyi sa caaxaan bi.
Soo ko analyser doon alxuraan.
Bu dee mënoo koo tontu, nga ne mënoo koo tontu. Yow, avant nga yéeg dégg nga laajte bi, ñu laaj ko, nga nekk ci suuf di ko déglu, nga yéeg ci kaw nga naan mënuma koo tontoo ni ngeen ko bëgg. Kon looy yéegee?
Xam nga loolu yéen a ko interprété, ñu ngi leen di làkk barsak. La parole d'Allah s'est réalisée contre les mécréants. C'est une parole boo xamee ne tey jii Yàlla en parabole lay communiquer, dafa laaj compréhension. Léegi nag téere bi wax naa la lu interprétation nit, Yàlla may ñu sax ñuy interpréter fii parce que dafa leer. Yàlla lu muy wax lu leer la. Léegi nit ki moom mooy xool naka la koy Seetantalee rek pour
Lan la aay bi wax?
Waa, léegi liiral ñu aay bi.
Mais quant à
Léegi liiral ñu aay bi.
Liiral aay bi da aay bi wax.
Personnel, loolu Yàlla amul fenn fu mu ko
Damay la li Yàlla simple.
Liiral ñu aay bi kon.
Liiral li aay bi wax nga firi ko.
Le feu auquel ils sont exposés matin et soir, et le jour où l'heure arrivera, il sera dit, entre parenthèses, faites entrer les gens de Pharaon.
Li ñu déglu de.
Juste la parole s'est réalisée, la parole d'Allah s'est réalisée contre les mécréants bisu penc.
Neewoo ñii dañ leen jugé, waxoo ko.
Non, lii de non non Waxul de ils sont exposés.
Loolu la ñuy wan fi. C'est simple.
Non, dafa ndànk, dafa ndànk. Alfaaru bu fekkete ne français moom boo ñu ko xam naa ne man dégguma français peut-être de, waaye lii moom li nga fi lire ak li nga wax bokkul. Le feu auquel ils sont exposés mooy maanaam feu mooy tàkk-tàkk bi ñuy exposé. Quand auquel ils sont exposés, ça veut dire que ça se passe au moment où ils parlent. Matin et soir, matin et soir, pardon. Nee na maanaam lakk-lakk bi ñu leen kii lakk, maanaam matin ak soir. Loolu kay newul yomal xiyam ba pare mu def point. Et le jour ba mu te ni bisu yomal xiyam day ñëw, mu wax leen duggal leen nitu pharaon ya te mbugal gu mag ga. Kon li wane ni li nekkul bisu yomal xiyam Mooy def voilà.
Mooy le jour du jugement. Le jour du jugement bi muy wax moom.
Waa kay, kon mooy wane ni lii nekkul jour jugement bi. Ñëwaatal ci bi.
Moom laay wax nii, maanaam yenn problème compréhension ngeen am.
Ñu déglu la.
Waaw.
Ñi fi nekkoon ba léegi ba léegi kenn comprendre alquran bi.
Maanaam Yàlla Yàlla dafa prononcé parce que Yàlla xam Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, waxal, waxal, ñu lay déglu.
Yàlla xam-xamam jiitu na njëkk lool di ñëw. Yàlla xam-xamam jiitu na ci, moo tax Yàlla divulguer ñu liy xew. Li fi Yàlla wax mooy tey ji la parole d'Allah s'est réalisée contre les mécréants parce que dañoo weddi la leen di xaar. Loolu la Yàlla di expliquer, loolu lay énumérer nii. Mais ça veut pas dire que tey comme Moustapha li nga wax nii instant bi ko Yàlla di wax.
Fan la Yàlla fan la Yàlla fale leen di xaar la.
Yow amiral, waxoon ni ñii Yàlla daf leen jugé moo
Tet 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 tet, allahu akbar.
Li may wax ni yéen Alxuraan ñoru leen.
Fi wax Léegi moo xam nga oustaz boo boo gisee ma doon insister sànq
Dafa am pas-pas yu leen gëm bëgg ko véhiculer.